Mbokku taalibe yi, xew-xew bu mag, mbokku jàmm gën Sicap Mbao Fora ñooy ànd ak mbokku jullit yi di leen yëgal xadaratul juma bu ñu amal aljuma tolloog la 4 mars. Ahfadu Tidiane bu jàmm gën, Serigne Thierno Mansour moom nag mooy coordinateur ba, ànd kook abna u xadaratu Tidiane bu Serigne Mouhamad Fata Sarr te Mawlaaya Abdoul Aziz Sy Al Amin joxe woon ndigal li. Waa Ahfadu Tidiane ak waa abna u bi ñoo àndandoo xadara bi, àndandoo kook taalibe Tidiane yépp. Ñu koy amal fii ci jàmm gën Sicap Mbao, ci cité Arafat, fi jàkkaarloog Édicasir bi. Foofu la ñuy defee xadara bi. Ñu ci woo taaliba Cheikhuna Tidiane yi, bàyyiwuñu kenn. Benn bés la ñu jagleel ko maam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, waaye ci teewaayu Serigne Moulay Sy bu Serigne Habib Sy radiyallahu taala anhu, moom ci boppam moo koy teewee. Waaye ñu ciy séentu soxna Ndey Astu Sy bu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin dana ko teewee. Waaye nag ñu ciy am gan gu tedd, gan gu rëy, Chérif Hamza di deretu maam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif dana teewoo jotaay ba. Waaye bés boobu nag, kan moo koy waxtaanee? Di fa waxtaanee thème bu am solo, muy Serigne Ahmed Sarr di jàmbaaru xadara kër Seydil Hadji Malick Sy. Bés boobu ñu ngi ciy woo waa jàmm gën, waa Sicap Arafat, waa Jaksaaw, waa Cité Savé, La Rosette, Cité Soboa, Guy gi, Cité Millionnaire, Caaroy, Caaroy Gare, Caaroy Géej, Caaroy Azir, Cité Sokabek, Cité Ousmane Fall, Poste Caaroy, Sips. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci xadara bi. Ñan ñoo woote? Ahfadu Tidiane ànd koog abna u xadaratu Tidianiya. Lan la ñu woote? Xadaratul juma bu mag. Fan lañ koy amalee? Ñu ngi koy amalee fii ci Jàmmagën Sicap Mbao, ci cité Arafat, fi jàkkaarloog Édicasir, bu 4 heures jotee. Ñuy ñaan rek taalibe Tijaan yi, kuy ñëw nga sol lu weex tàll, ku ci am sajaada nga indaale ko. Bu ñu jullee tàkkusaan daañu wasifa. Bu ñu wasifa ba pare nag, def xadaratul juma ci teewaayu sunuy sëriñ. Waaye nag sëriñ Ahmed Sarr moo koy waxtaanee. Kon nag taalibe yi, bés baa ngi noonu, aljuma la, tolloog la 4 mars, bu ko kenn wute.
Allah Allah.